Sadio Mané, c'est le meilleur footballeur du monde, te final bi dañ koy jëli, incha Allah. Xale la, parce que footballeur la boo xam ne bu am important ci équipe bu mu nekk la.
Bilaay, fu ñu dajee yow dinañ ñaf sa ndey, dina bali, dina tàkk. Maa la ko wax, yow ñun yëgoon ñun bàyyi de.
Futi Siteu, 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 yow kenn nga ci làmb Sénégal, te lii Pimpi di def, sa responsabilité ci la nekk.
Jaa ngeen def kër gi, ñoo ngi leen di béggee, di leen ziar waat, di leen dayu, di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbokku TKF TV yëpp. Tey yaakaar naa dinañ leen indil Franc, dinañ leen indil aussi Pimpi, dinañ leen indil Fadam tout. Mais balaa yegg ci loolu yëpp, dinañ wax la ñu waxoon rek, la ma leen waxoon laa leen di waxaat, mooy Franc, Vinicius Junior, li ñu am tey ci sport ñoo ko may seen bopp, seen gëm-gëm moo leen ko may, seen mental bu baax moo leen ko may. Parce que gis nga Franc, bi muy débuté, bi muy ñëw ci arène sénégalais, ligue avec frappe, ñu ci bari nawlawuñu ko, ñu ci bari joxuñu ko respect. Moo sponsorité boppam ba fii mu yegg tey, mu yegg ci fii. Franc kenn xalalu ko yoon, Franc kenn muyu ko loxo, Franc dooleem la tibbee, gëm-gëmam la tibbee ba fii mu yegg si. Muy gis nga ñi nekk ci kaw tey, amul kenn koo xamante ni fi Franc jaar tey yow jaar nga fa. Maanaam amul kenn ku gën a naqarle Franc yoon. Ba ci Siteu sax nag moom lay waxal. Siteu, nañu waxante dëgg, fa fii ñu toll, jamono bii ñu toll, jàpp ne mooy star ci kaw Franc. Mais ci côté palmarès, li Franc def depuis Siteu commencé bëri ba tey defu ko. Li Franc réussir, gars yi dañu waxante dëgg, Siteu réussiru ko. Ni ñu jàppale Siteu, ni ñu ko mayee loxo, ni ñu ko xale la yoon, ne xalale wuñ ko yoon Franc. Franc ci digg ñànkatang bi la jaar. Pour te dire, Vinicius Junior, bu muy débuté l'équipe de Real Madrid, jógee Flamengo ñëw, comme ku commencé jàng football, les merengues joxuñu ko respect. Dañ doon wax ne kii, gars yi nañ ko delluwaat Flamengo parce que kii nekkul joueur Real Madrid. Parce que Vini day daw terrain bi yëpp, du passe, du dugal, mais xel mu dal wala mentalité bu baax moo ko bàyyi ci Real Madrid ba jamono bii gi toll dafa bokk ci star wala mooy star ba. Ak gëm-gëmum moo ko bàyyi ci football. Ñaar ji dama ni keneen ne dañoo bokk lenn ci sport. Ñoom fi ñu ñëw, li ñu am ci sport tey ñoo ko may seen bopp. Ñi di jàppalu leen, mooy leen loxo, parce que dañ doon dal seen kaw. May leen Franc li muy def nii ak wax ji mu wax, bu noppee dootu am combat, dootul am combat. Kon dañuy bàyyi loolu dem déglu ji Pimpi, parce que gis ngeen wax bi, wax ju garaaw la wax ci kaw Franc. Bon, maa ngi gis yenn rumeur que ni Franc dafa ko porter plainte wala dina ko porter plainte bokk, parce que saaka na ko wax ci diggante moom Modou Lô, wax yoo xamante ni mënoon na ñàkk. Mais dina ñëw aussi ci Fadam, parce que Fadam wax na ci wax ju am important. Bu dee que ne entourage Franc, pardon, Siteu wala entourage Pimpi dégg nañ ko, dañuy recadrer Pimpi, mu xoolaat boppam, xoolaat aussi naka lay waxee ci diggante moom ak Franc wala naka lay waxee ci diggante moom ak nit ñi. TK TV, gars yi ñu dem léegi léegi te jëwaat aja.
Génn di la nooxu yow.
Waaw kay, mën nga.
Daje nañ rek mooy nooxu nañ la Franc.
Mën ngeen a mëdd nag waa làmb.
Daw nga bàyyi fi sa téléphone, sa seen Abu Ndiaye sa delloo la ko. Mooy yëm.
Allo, waaw.
Fi nga mel ni ngelaw di jaay pongal di ji réeg a gën.
Franc rek lañuy topp.
Waaw. Kan ngay topp?
Lépp jàmm.
Franc rek la ñu dem. Waaw.
Allo.
Yow moom ku la nooxu si bati bi nga bëgg.
Moo ma yilifoo ma Sàkkoo ma.
Bilaay walaay. Mais mun naa la nooxu, mun naa la
Ah, Franc rek ñu dem yow.
Mun naa la humilier si bati bi.
Kala.
Yow mun naa la Barki Allah ji faruma kenn nekkul si bati bi.
noxu ma si bati.
Man ak yow ak Yàlla ak booy bi kese fi nekk, booy bi du ate. Billaay su ko neexee day seetaan. Ma wane ne maa la gën a réew. Moo kii da leen di napp de. Da leen di napp rek. Da leen di napp rek.
Barki Alpha xool laa.
Barki Serigne Bamba de na. Boy, dimbali ma nga amal lamba, lambu ma dara. Lambu ma dërëm.
Su ma la dóoree nga toog.
Allah ji Fallo Mbacke sa ku la ëpp doole encaissé naa kuwam.
Duma
xale koy essayé dóor moom wala xam naa.
Moo yow da ngaa bëgg ku la, da ngaa bëgg ñu la joxal consultation si woo ak weeru koor bi sa koor bi. Ku la yoral sa gaala ngay wër, du ma la ko mos a yoral.
Da ngaa baax rek, songal Franc moo gën. Wax dajeeg moom noo
Franc di duul di toog si ay télé di.
Moussa Barier, waaw, plateau yi ngi wër plateau yi.
Franc, xam nga moo metti. Yow da nga ne 9 ans ngi nii Siteu ñaari combat victoire na si am. Franc 15 combat nga am. 15 combat.
Eh duul. Eh yow, eh wuy ma. Boy.
Franc.
Franc, yow lamb simple yaa si gën a niil.
Yow góor, benn góor moo la jàpp 8 ans, mu daan la ci 14 fois.
14 fois.
Siteu bu contacté benn mbër daan ko ñaari yoon ci contact mu bàyyi bëre.
Waaye dama la ne.
Ñi nga daan ñëpp ay xayma naar.
Yow ki la daan 14 fois, booy bi da koy may war ndomb mënu am si moom rëpp. Yaa sonn.
Da ngay déglu bés bi léegi yow Franc.
14 fois la ko.
Waaw, da ngay déglu ba nga dalee bëre ba léegi jëloo oto. Yow si mise bu mag mosoo koo jël si tournoi ligue simple.
Waaye bàyyi ma.
Comprendre ba nga dalee kërti kërti ba léegi parcelle la fa hébergé ba léegi amagoo foo kër.
yow nga Dama bàyyi waay yow.
Parcelle côté wii fi la fa de.
Voilà.
Côté wii fi nga fa de.
Wii fi nga fa.
Ça va gàlle ak yenn quelques boy nii ci koñ bi rek.
Kese.
Doo fa dara.
Kenn xamul.
Dara doo ko fa.
Yow mosoo ñëw stade indi indi ñaari kaar.
Naan ma nii naa.
May wax.
Yow boo dalee seetaan làmb ba léegi bari mbër alxuraan kër benn nit laa gis mu defar sa t-shirt, benn nit, benn nit wóor na alxuraan si TikTok bi.
Dañ lay jox combat. Yow da ngay am combat, ñu jël booy parcelle yëpp boole leen ci combat yi pour bëgg ñu yokk la doole.
Yow Cheikh nee na la kalandoo mosoo ko yóbbu. Xam nga maa doon wax sax super ndeka Cheikh nee na ma kalandoo yow mosoo ko yóbbu stade.
Sa lamiñ moo rëy ngay réew réewlu sa réew réewlu yooyu noonu da nga foo koy yemale.
Ngay songaate. Di songaate.
Ak mbër yoo koy yemale ak mbër yoo koy def.
Non, ba pare yéen boo
Mais dafa am loo xam ne nii nañ ko bàyyi xel te day yàq làmb lool. Te première foutu Siteu, yow kenn nga ci làmb Sénégal te lii Pimpi di def sa responsabilité ci la nekk. Siteu, lii Pimpi di def nii di saaga ay nit ndey, yow sa responsabilité ci la nekk. Leadership nga koo xam ne nii ñëpp la fonk, nga nekk mbër mu mag. Sa tur moo tax Pimpi mii di saaga Franc, te lii day tax ñuy xas làmb ndax ñun nanguwuñ ko laal Siteu. Homme politique yi bi ñu la laalee, ñun dañoo jugoon taxaw jëflanteeg ñoom ngir sa tur. Pimpi lii mu def nii lu ñaaw la, te defoon na ko contre Balla Gaye, defaat na ko ci Émile François Gomis. Te Pimpi, maa ngi lay xamal lenn: bu la Franc yóbbee ci yoon, amul kenn ku la mën a layal, ndax Franc moo Siteu ñoo ko séq. Siteu wax na ko ci plateau dara te amul kenn ku dëkk parce que ku génn xas Siteu. Franc wax dara ci Franc, sa Franc wax dara Siteu ci plateau, ngeen génn saaga ko. Ndax lan? Faral sa mbër, défendre sa mbër, mais bul saaga doomu jàmbur. Kenn du wax daal, kenn du wax, kenn du wax. Arrêté leen lii, lii bokkul ci làmb. Pimpi, arrêté lii ngay def nii, lii bokkul ci làmb. Bu la Franc yóbbee ci yoon, ku dul Siteu sax mënu la faa génne. Da nga def diffamation bu mag, tudd turu nit, taf ko, saaga ko, loolu baaxul. Te làmb yi Siteu ak Franc ñoo far, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Il faut ngeen màgg, il faut ngeen màgg, il faut ngeen màgg te xam ne TikTok bi amul lu ñaaw te warulee taf. Yow bëgg sa mbër bu mu tax nga saaga doomu jàmbur. Arrêté loolu. Def ngeen ma ko, def ngeen ko Bour Guéweul, def ngeen ko Balla Gaye, def ngeen ko keneen. Arrêté leen loolu, arrêté leen loolu. Keroog bi Siteu amee homme politique yi problème, da ngaa tëj sa gémmiñ, nangoo wax. Yow bi keroog bi Siteu amee homme politique yi di dal ci kawam, nangoo ibbi sa gémmiñ wax, da ngaa noppi. Bàyyi leen ñii. Siteu lii koy may xaalis. Bu mbër yi waxut ci moom, waxuñ ci moom, du am. Te yéen ñi nga xam ne tey jii yéen a xam Pimpi ànd ak ay Siteu, wax leen ñii dëgg. Nañu bàyyi ko ci Siteu ñu taf la ci internet bi di la saaga ndey. Bu ñu leen yóbbee ci yoon, ay ñaan rek la ñuy mujjee, ñaan rek. Te àdduna doxewul noonu. Nañuy génn suñu gémmiñ yi lu rafet. Lan mooy nga jël nit taf ko, saaga ko ndey? Ndax lan? Vidéo baa ngi ni, homme politique ñi nga xam ne ni page politique yi ñu ngi koy jël di ko taf ci seen page yi ngir diaboliser làmb. Yéen a ngi def loo xam ne Siteu yëgul tinul, ki seen bànneexu bakkan rek ngeen ko defee. Pimpi, yaa ngi def lii ngay def nii, boo ko arrêté wul dina la indil problème boo xam ne kenn du la fa fekk. Yaa ngi taf nit ñi di leen saxas wala nga leen di saaga ngir sa mbër. Boo ko arrêté wul dina la indil problème boo xam ne nii kenn du la fa fekk ci kaw suuf. Arrêté loolu. Moomu leen nit ñi bay saaga nit ñi, moomu leen nit ñi bay taf nit ñi di leen saaga. Arrêté leen loolu, loolu baaxul. Te Siteu, lii na nga ci jóg, lii du yoon. Pimpi, boo nee ko bul saagaati kenn ngir man, dootu ko defee ba laa yomi diin, ndax am nga kàddu boobu ci moom. Keroog bi homme politique yi di attaqué fii, ñoom ñëpp kenn nangutu ibbi seen gémmiñ ngir ragal.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée.
C'est Vinicius Senior, c'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de